Mooy sama yéene. Mu ne ma na nga jot ci payug yéene ji ba noppi. Sëñ Muntaxa moom dafa civilisé moom, ndax yéene dafa am payug boppam, wax ju baax am payug boppam, ni ko jëf ju baax amee, bu ci nekk da nga am sa payug bopp. Loolu ma sëñ bi ñaanaloon, tama ciy rafet njort ca ñaan ga nag, di xaar ko ba yi daanu rek ba ñu tong-tong leen toj. Ku ne xam na, waaw, ñi dëkk penku xam nañ tong-tong. Di sant na ku tedd ki cant goo xamante ni bii moom bilan adadin, déedéet, bilan adadin ci lépp nag, ci lépp, biir ak biti, kaw ak suuf, ndeyjoor ak càmmoñ. Waaye bis bi moo am lu muy symboliser, dafay bisu victoire spirituellement, temporellement. Fi ñu tollu tubaab yi, français yi, bu ñu settantaloon dëgg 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 dëgg, xam lan mooy spiritualité, xam lan mooy nitu Yàlla, un homme de Dieu hors pair, distingué par le Créateur et ses anges, ba xam li leen ku tedd ki defal. 11 novembre bii ñoom, 11 novembre bii nga xamante ni bii ñaari 11 yi boo ko boolee ñaari victoire la. Moo tax ma koy leerale nii spirituellement, temporellement. Waaye ñoom ba ñuy am seen victoire ba, soldaar yi ku tedd kee ko waraloon. Naam, faw mu am ñu fa des. Ñooña ba ñuy dem, demuk jihaad lañ dem, ndax ndigal leen yóbbu, bokkut ak ñeneen ña doon dem, ñeneen ña doon dem. Bu nu fàttalikoo itam dévaluation ba, participation ba ci ku tedd ki def, ñoom daal am na beneen façon bu ñu war a waxee ñoom boo xamante ne bi day tax ñu gën a xam ku tedd ki. Waaye fi ñu toll nii seen archive nationale la fa aju ci ku mbirum ku tedd ki, bu ñu ko nangoon a jox Sénégal rek, bañ faa bàyyi dara, virgule bu ñu ko fa bàyyi rek ñu xool. Loolu moom mënuma ko ñàkk bañ a wax, ndax loolu laa gëm. Waaw, la ñuy yor ci mbiri ku tedd ki, ci histoire, ci taarix, ñu delloo ko Sénégal. Loolu itam dama ciy interpeller chef d'État bi et son premier ministre. Loolu bu ñu ko doxee mën naa am ñu réussir ko. Di leen baax itam, ndax tey dama waxoon ne nañu fexe ba jëy sunu wakaana xaqan ak jëy sunu taysirul asir ñu def ko balay timis. Loolu da xajul ci dara, ndax naqli mina lawhil mahfuuzi abada, borom a ko wax, ca lawhil mahfuuz lay jóge la muy bind. Taysirul asir mooy yombal lu jafe, wakaana xaqan mooy lii nekk na dëgg. Waaye alayna nasrul muminin la Yàlla wax. Yàlla fu mu nee alayna rek, fu mu pluraliser rek, boole na ci Jibril, Mikaël, Israfil, Azraïl ak stafam bépp ak ñi mu élire ñëpp. Moo tax des fois mu naan ñun Yàlla, ñun Yàlla, wa kaana haqqan alayna nasrul muminin, le soutien des croyants. Waaw, nee na lu dëggu la ci moom. Ku tedd ki jël ko def ko ni mu ko def, wax ca lam ca wax ci wa kaana haqqan. Nga xam ne li ma leen di faral di wax rek, ni mu def alquran mooy ni may waaj a def kooba gi rek bu ñëwee. Alquran bu doon aw nag daf ko tong-tong, tojat ko def ko ay sàmm, mooy xasaayid yi pluriellement. Nun Sénégal ndem léppay évoluer, technologie bi avancé, wa allama adama al asmaa kullaha, ba na ko sunu borom waxee booba ba léegi la mu nu digoon mu di ko def. Yàlla li mu nu digoon gën noo teral ci créature am yi, La mu diggaati woon bés bu nekk guddeeg bëccëg mi ngi nu koy defal. Communication xew na, xaalis xew na, xaalis sax yàgg naa xew te du xew yi fii ak bufta bi walul, fii ak lemuñu suuf si, xaalis du xew yi. Waaye dama bëgg nag nu xam ne xaalis moom nit du ko yilif, moom ko ak yilif ko bokkul. Xaalis moom jinne rek, invisible rek ku ko yilif. Loolu moo waral ngay gis ab xalifa boo xamante ni bii ab xalif général des mourides wala beneen xalifa denc xaalis am ku ko ràndal tuxal, moom loola fi naan tuxalub denc. Loolu seytaane koy def. Xaalis boo xam ne dañu xalifa bee ko moom, nga am fitu luubal ko, xam nga ne loolu seytaane la. Ku tedd ki nag ba mu ne aqbalati dunya ilayya xablu wa bihtuha wa zala anil kablu, booba xam na ni lépp àdduna Iblis a koy manipuler moo ko ay équipe am. Waaye mu teel a jàkkaarloo jàmmaarloo moom ba wax nu ne nu awwazani laahu mina shaytaani wa xaadali manaafi'al awtaan. Foo déggee shayatin pluriellement, bi ngay gis ak bi nga dul gis la. Seytaane ñaar la, dafa am seytaane jinne, am seytaane nit. Seytaane nit mi ngi fépp, fu téeméeri nit nekk rek, naa ko waxee noonu, mën na ko bañ a mat sax, waaye fu téeméeri nit nekk rek seytaane nit a nga fa. Li wolof di naan waaba jiiba, seytaane lay doon, waaye am na lu wolof waxul, mooy jiiba waaba. Ki ñuy wax waaba jiiba mooy ki nga xamante ne bii day fexe lu yàq di ko wax mbaa mu koy dox. Ki ñuy wax jiiba waaba mooy ki koy appuyer di ko encourager. Ñooñu nag dafa jar ñu leen di settantal nag ci barab yépp. Gisoo Kaaba ga, Iblis am na fa accès moo ki gaayam. Waaw, xoola Covid 19 bi, tëjuñu Kaaba ga ay fan. Jumaay Tuubaa ndax kenn tëj na ko? Ixtasani lahu bi maa lam yakuni wala yakun li siwaay bikku ni bul sori, yamal foofu. Am na mbas mu xew ci àdduna bi yépp, ñuy fermer fépp ba mu des jumaay Tuubaa. Kii kay bu la nee Yàlla jagleel na ko lu mu jagleelul kenn, man ngaa yem foofu, jarul ngay jàll. Ah, ñu ñëw ci ahlu dawla bi, ay xale la ñu di ay jàmbaar, ñëw ci pouvoir bi, am yéenay defar, am yéenay defar, ne dañuy nettoyer ba noppi soog a defar. Waa ndab day fekkee da nga fekk mu tilim te nga bëgg caa def ñam, faaw nga raxas ko, faaw nga nettoyer ko, waaye nga façonné ko. Waaw, nga façonné ko. Façon dafa am solo, ni mu amee ci parler, façon de parler ak façon de faire. Dëgg la, c'est l'intention qui compte. Fekkee bonne intention la, ku tedd ki di ko jàngale nu nekk. Waaye dama leen di wax ñoom loo xamante ni bii moo gën a gaaw, yoon wu gàtt la ci pour Sénégal réussir, gaaw a développer, mooy Touba d'abord wala xeyrihi. Touba d'abord rek, amul complexe, amul leneen, amul comparaison. Borom yemut ak kenn, ab dëkkam yemut ak benn. Wajjahal ilahi maskani Touba abad mithlasmiha bi jaay xeyri man abad. Loolu leer na, amul ay commune ki ay yooyu du yooyu yëpp. Touba dafa war a autonome. Tey wax naa ko jëwriñ Mbàkke yu fii bi mu ñëwee moom ñi mu àndaloon, ma leen li sëñ bi waxoon nañ koy fàttaliku. Touba dafa war a ma moom boppam, tey it foofu la jëm, loolu la wax. Waaw, Nañu fexe ba anticiper loolu. Foi koy def, détermination koy def, volonté koy def, ay moyen koy def. Gis nga ñii, Diomaye ak Ousmane, wala Ousmane ak Diomaye, waaw, dama comprendre, je suis extrêmement compréhensif. Gis nga bu ñu ni woon waa.